Hi guys, yaa xayti mulaana ah kaawu jéeg bi, ñi nga xamante ne ñoom seen palmarès baaxul, ngeen doon ay jéeg yu perte, dëkk perteen, ñii dooni caga, kenn nawloowu leen, ñu jàpp kaawu jéeg bi ne ñoom ñoo koy traité, ñooy joxe les. Yéen yaa xayti mulaana, kan ngeen di jox leçon de morale? Yéen jéeg bee leen tane di jéeg bi, au moins moom juddu na nu mu war a juddoo, toog ci peggu ndayam di jouer ay théâtre am ba góor gis ko bëgg ko, mu takk ko, mu dem sëyi. Yéen daal ngeen ne yéen a mën a toog naan jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne Maane la. Yéen bu nee leen wax leen lan ngeen di wax? Yéen seen palmarès baaxul, yéen sax seen wax day yàqal jéeg bi. Ndax xam nga lu tax nag? Ah, bu ngeen fi génnee naan maa xam jéeg beeg jéeg bee ma ne lii wak moo ma nettaleeg moo ma wax ak bu boobaa jëkkëram ne est-ce que sama jabar ji kat ku baax la. Bu nee leen wax leen lu ngeen di wax, erreur day am ci sëy yëpp. Xanaa kay ñoom ñoo siiw ba problème bu ñu am mu ñëw ci toile bi. Waaye yéen ñi ciy wax ñëpp, ku ki nekk am nga bëccëg ak sa ka nga nekkaloon. Yéen ñi tas nañu seen ab sëy, ñii saaga nday seeni goro, ñii sànni seeni doom, ne toog bu ñu xëyee suba ba ngoon toog di live. Man Europe laa xamul ndax liggéey am na fa. Damay laajte ndax Europe liggéey am na fa. Yow nit ñoo xam ne yeewu rek toog ci écran di sos, di duul, di fen, di nettali, te li ngeen di wax dara xamu leen ko ci. Mbaa yéen ñu ngi leen di fay Europe laa wax. Kaa bu am Sénégal ngeen ne yéen yéen a koy tere, te yéen yéen ay joxe ay leçon de morale, yéen yéen ay wax. Ah, borom saagakatu ndey yi ñoom bu ko defee ñu génn wax, bu ñu leen di fay xaalis ñu ne pat tëj seen naanu kaayu fonde gii. Waaye yéen a ñàkk vergogne nag. Kon yéen nii ngeen nar a di dundee daal ci seen àddina daal, nii ngeen nar di dundee seen àddina, nii ngeen fi nar a nekkee di dund. Kaa bu am ngeen ay traité di caw fen, di nettali, di wax wax ju teguwul fen. Yow sëy ak ni mu sacré la ca biirab néeg, kan moo ko mën a luqati xam ko? Kan moo mën a xam nit li muy dund ci biir néegu sëyam? Wax leen ma ko. Ku nekk am nag bu ne wee nga waxoo ko de. Yow nga bëgg a jël kaawu jéeg bii, jéegu huile j'adore bii, nga bëgg a jël kaawam ne yow yaa koy traité. Fan ngeen ko teg? Lan ngeen ko xamal? Da ngeen a xam li mu dund ak jëkkëram? E bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jéeg bi mu delluwaat ci néegu sëyam. Bu fekkee mën naa muñ, mu toog muñ. Ndax góoru Sénégal ku ne xam na ne day doxaan. Bu dee ndoxaan gaa la fa jële, delluwaatal toog te xam ne koo munte amaat ci Sénégal day doxaan. Ñoom ñëpp a yem. C'est l'Afrique, c'est l'Afrique qui peut avoir quatre femmes. Ñu ne quatre femmes, waaye yow bu ñu nee quatre femmes nga war a am, kooku kay yaa xayti wulaa naa daa jara wax. Eh, sa jëkkër quatre femmes lañ ko digal, dina doxaani, dina cacambalu, dina piis, dina xulee te dina yónnee message. Loo ci mën? Munoo ci dara. Bu fekkee loolu la nag, nga dem toog sëy. Bu fekkee ñambi baa dëgërul, waxuma kaawu borom huile j'adore bi noonu la de, waxuma famille boobu de. La majeure partie des gens ñi nga xamante ne dañuy xëy di sëy di xuloo, mbala ñu naan dañuy gàddu ndabal fay, seen ñambi wu jëkkër baaxul laa wax. Ñambi bu baaxul nag nit mënta toog di ko muñ. Gis nga nit mën ngaa muñ kenn jëndalu la or, mën ngaa muñ dugaluñ la ci kër gu rafet, mën ngaa muñ joxuñu la xaalis, mën ngaa muñ nga xëy amoo dépense dem débrouiller ko. Waaye gis nga ñambi bu dëgërul kenn mënu koo muñ, ndax jigéen da koy soxla ci yaramam. Day tax doo am feebar yu sew yooyu, day tax doo tëdd feebar di jukk. Donc loolu dafa bokk ci ñoom ba nga xamante ne bu matul jigéen mënu koo muñ. Waaye man lan laa mënta comprendre, ñi nga xam ne seen palmarès dara baaxu ci, ngeen nekk Europe tekkiwu leen fa dara, kenn nawloowu leen. Yéen Sénégal nawloowu leen, Europe ga ngeen nekk kenn nawloowu leen fa. Tubaab yi teel a xëy guddee wàcc la ñu xam. Yéen nag yéen ngeen toog ci seen ginnaaw clavier di duul rek, di sos, di fen. Bu ngeen duulee ba seeni duul na mu na ngeen ko duulee nekkul, ngeen di ko jéem a defaraat naan waaw nii laa ko waroon a waxee, waxeewuma ko woon a waxee nii, ki ma wax a juum ak kama ŋàppate kama ŋóolooli. Buñ nee leen wax leen lan ngeen di wax? E may leen ñu jàmm nag. Yéen borom xoola borom kaa bi ki ngeen di kaa noonu moo leen dàq palmarès, te xoolal fii la juddoo. E du juddu jéeri du mbadantaat, ci dëkk bii la doxam woddee mu nekk fi nag, dawul daali démb ak daali tey, fii la ne di liggéey fii, tekki fi, nekkoon ci sëri yi di def lu doy waar, toogoon ci peggu ndayam di nekk ci sëri yi ba Yàlla def mu am jëkkër. Xale bi jekk kaar macha Allah, doon jéeg du jëkket, toog di sëy rek te Yàlla tax. Yéen daal ngeen ne yéen kuy baax ngeen di ko yàqi Baba Diagne, buggu leen kuy baax. Yéen noonu ngeen mel, seen jikkoo mel noonu ñaaw. Li ngeen di fayee ko xam naa si internet bi dina leen jaral ngeen di yàqi Baba Diagne ni te du ngeen ko xamal dara. Yéen borom palmarès yu baaxul noonu, yéen ñooñ nga xam ne seen palmarès dara baaxu ci.
Noppi leen, bu nee leen wax leen lu ngeen di wax. Yéen ñi sëy nañ ba tas, ñee dooni caga, ñee kenn nawlootu leen. Ndax lan? Saaga nañu ndey seeni goro. Waaye yéen bu nee leen wax leen nag, lan ngeen di wax nag? Yéen borom boro ba jéeg bee leen gën, jéeg bee leen gën triboor mbaboor, gën leen a baax palmarès. Ngeen ne yéen da ngeen di régler ab sëyam. Ah, ñu génn naan ngàppati ngóolooni, te li ñuy wax dara xamuñu ko ci. Yéen néegu sëy nu mu xatee, kan nekk ak jëkkëram ca biir néeg ba rek moo mën a xam la ko dal. Ndax ji jéeg dina am lu ko metti te du nettali lépp de. Jéeg day am lu ko metti waaye du wax lépp de, da kay raay raayal de. Daa mën a wax lépp la ca kaw lal ba, da kaa mën a wax. Bu ñambi ba baaxul ba, da kaa mën a wax. Bu ñambi ba baaxul, daa mën a toog naan sama jëkkër ñambi ba baaxul. Ah, ñu naan ay audio fuité naag de. Te gis nga Sénégal bu kaa ñëwee ñuy fabriqué, ku nekk di xool noo ko fabriqué, noo harmoniser say duul, daal di génnee rek di duul. Bàyyi leen jéeg bi, kii moo leen dàq palmarès, moo leen gën a dégg daali ci dëkk bii ñu ne. Te moom sax fii la nekk, dawul daali démb ak daali tey. Yéen ñi nekk Europe nag di saaga ndey, jàppaleen ne bés bu ngeen ñibbee fii ci Sénégal, yéen moom jàppaleen ne Sénégal gii moom pour ngeen duggaat fi di ngeen am problème nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla, mënoo nekk ci dëkkab Sénégal bii di saaga ay ndey, ñibbi si jot nga ne da ngay jaar ci aéroport bii ñibbi si waat, mën ta nekk de. Jéeg bee leen gën triboor mbaboor, may leen nit ñi jàmm te ngeen bàyyi ko mu sëy ak jëkkëram. Nee naa leen sëy dafa sacré. Am na ñoo xam ne ñu ngi sëy ak seen jëkkër, yor oto, yor kër, yor lépp, jëndal leen ay or, waaye bu guddee du ñu bég, bu guddee du ñu bég, parce que la leen war a bégal ci guddi ga amuñu ko. Am na jéeg joo xam ne nag mun nañ koo muñ, dañuy toog di ko muñ, waaye am na ñoo xam ne mënuñu koo muñ, ndax loolu dorog la ci seen yaram, fokk ñu koy am. Léegi nag yow boo ko mënta am ci sa jëkkër, da ngay dem ca sa ex far, nga dem wuti ko fa. Ah waaw, parce que loolu tamit day dundal nit. Bu demee ba mën ko am ci jëkkëram, e day dem ci ex faram mu di ko fa am. Mooy waral ñu naan dafa njaaloo, moom kay dafa am jëkkër di njaaloo, moom daa ngàpp. Comme yéen Sénégal seen dundu dundu hypocrite la. Ku nekk da ngay am li la metti waaye doo ko mun a wax, ndax boo ko waxee loxo dar gémmiñ. Ñoom noonu la ñuy dundee. Xam nga bu dee ñeneen ñi ñoom dañuy waxtaan ci seen biir, rusante wuñu dara, amuñu nëbboo. Waaye Sénégal gi dañoo am nëbboo, am lu ñuy rus, am loo xam ne dañ koy wax, am loo xam ne duñ ko wax. Bu ko defee nag la nga xamante ne munoo koo wax, da nga koy muñaale. Mooy waral muñ nga dem ba sës, ñu sës la ca miiru wis ba, nga daal di fippu nag ne da ngay génn. Bu ko defee ñu naan moom de takkal nañ ko or, mu nga dëkk ci kër gu rafet, waaw, sa jëkkër bañalu la dara, yaa ngi lekk di naan, jëndal na la or. Yow kay bu dee nag maire yu puukare yi nag ñu naan waaw waaw, sama kii nga ma bëgg a xañ, bëgg nga samay noon reema, sa jëkkër ji nu mu baaxee, sagal ma ci diggu réew mi. Yow xaalis ak or daa mën a sagal kenn ak xaalis bu bëri. Waa bu guddi jotee nag warta bëgg moom ku jigéen ki. Ah, bàyyi leen seen doom yi ngeen di forcer naan muñ leen. Jigéen bu ñëwatee ne la damaa bëgg a divorcer, laaj ko lan moo ko fa metti, ndax sa jëkkër a lay satisfait guddi gi bu baax, mu ne la waaw, nga ne ko dellul nag. Bu boobaa nga ne ko yee dellul, la fa des mun nga kaa muñ, waaye góor gu la satisfait wul, loo fay toog di muñ? E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci animateur bi nga xamante ne kii nga xamante ne nekkoon na fi animateur, ñu koy woowee naan Mathias, je pense que Mathias la tudd si je me trompe pas. Ñu xëy rek ñu daal di ñuy wax ne que moom dafa gaañ, ñu koy ñaanal fa mu jëm daal di koy gënal fi mu jige. Di wax ne Sénégal nii la, demal maa ngi ñëw, ndax nee naa la ku ci nekk rek jàppal ne bés dina ñëw rek, juróom-ñaari perkaar lañ lay lëmas rek daal di lay dugal ci bàmmeel. Lépp luy sa jëf nag moo la fay daal di fekk, na fekk nag mu daal di doon lu baax. Moo tax ku ci nekk rek war ngaa yéene sa morom jàmm, waaye ku ci nekk rek war ngay wax ci sa morom lu baax, waaye ku ci nekk war nga lépp looy yootu rek na doon lu gën ci yow. Ndax nee naa la nit a ngay yootu loo xamante ne nii bu ñëwee du ko fekkee, nit a ngi yootu loo xamante ne nii bu ñëwee du doon li gën ci moom. Moo tax ku ci nekk rek war nga lépp looy yootu rek mu daal di nekk lu gën ci yow. En tout cas ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, te daal di koy baal ay bàkkaaram, di ko ñaanal njabootam yépp, di wax ne Sénégal nii la. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a nekk Europe di saaga nit ñi ay ndey, jàppaleen ne bés dina ñëw ngeen bëgg a ñibbisi Sénégal. Xaw ma bu boobaa nag nan ngeen di def pour ñibbisi, ndax nee naa la ku nekk war nga jël exemple ci ki nga xamante ne mooy chéri bébé Binta. May wax félicitation Fallou, Fallou c'est vidéo. Yow def nga say, yaa ngi def say vidéo, débordé woo, saaga woo kenn ndey, waxoo kenn lu ñaaw. E xoola sa sëy bii, da nga fay sëy ba sëy fa yàgg sa soxna, ngeen am njaboot gu bari, am ci Serigne Fallou, Serigne Saliou, Serigne Touba Mbacke, am ci ñeneen ñeek ñeneen.
Ñi ay maam jaaraak ñëpp daal da nga ko ci yam, ndax wax dëgg fa Yàlla xale bu baax nga. Gis naa ñu invité la ci kër Maria Sine may sa biige Maria Sine maar, xool ko ak suuri bu rafet bi, moo mën a suuri suuri bu rafet kay. Gis naa ñu invité la foofee, yaag sa soxna rek ngeen daal di ànd. Nee naa la jabar boo ko bëggee foo jëm rek da ngay jiitu rek mu daal di lay topp ànd ak yow rek. Nee naa la foo jëm rek da nga koy yóbbu, waaye loo xam da nga ko cay may, waaye loo am rek bu ko nëbb sa dara. Waaye en tout cas Fallou, fii nga teg sa tànk nii boo ko teggiwul, contrat yu dul contrat wu jinne, nee naa la dinañ la ko signal, ndax nee naa la tànk yaa ngi sagal sa jabar ci réew mii ñu nekk. E da ngay dégg daal di démb ak daal di masaya te da ngay dem ca kanam, ndax nee naa la nag seen couple nag ay xale ngeen, ñëpp souhaité ko fi mu nekk nii. Xale yëpp nee naa la ñu ngi bëgg a sëy. Maa ngi gis sax ki nga xamante ne mooy Kiné Ndiaye Rose, nee na tànk vacances su Fàll yi jeexul moom du am jàmm. Couple ba rafet non, couple bi ñëpp a ko souhaité, ñëpp a leen ko yéene, ñëpp a leen di ñaanal jàmm. Ñaan yu baax yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi leen koy ñaanal nag, yal na leen ko Yàlla defal. Waaye Kiné Ndiaye Rose, ñu lay ñaanal yow tamit nga am borom kër gu baax, te nee naa la di nga ko am, ndax nee naa la boo nekkee xol xale sa loxo set nga bokk ak mag ñi ndab ni ndab li rek, nee naa la da ngay am loolu. Te yow xale bu baax nga, vraiment xale bu rafet kaar macha Allah. Yow daal xoola toogal rek léegi góor gu ndayam liggéey rek daal di ñëw ne la coppet jox la warugar nga toog ca kaw lal ba naan nii aawa yaay aawa yaay. Xale yi ñoo bëgg nii nag def muuraay bi naan nii. En tout cas yal na la sa copine wal muy kan bébé Binta nga daal di sëy ci jàmm ak salaam. Waaye nee naa la émission Wally boobu noonu ku ko raté, ku ko raté seetaan dañ la koy tibal dugal ko ci suufu lal bi. Nee naa la kan la ñu invité woon, ki nga xamante ne mooy Saneex Samb, mu daal di expliquer lu bëri ci carrière bi nga xamante ne moom la nekk. Saneex nag ku ko xam-xam ne nit ku am personnalité ak dignité, nit ku baax, nit ku dal, nit ku mën li muy def, nit koo xamante ne Sénégal un peu partout, Sénégal ak fépp international dañ ko reconnaître ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom lay def, muy milieu théâtral bi nga xamante ne moom la nekk. Waaye nekkul ci loolu rek yem ci, dafa yor pusaam di ñaw. Ku am problème Saneex la koy régleel, te bal du tàkk fetel du jug, du ko nettali fenn. Moom laa gis nit koo xamante ne c'est un grand monsieur. Sénégal nag du ñu xam nit kañ lañ lay xam, bés bu yàlla na yéex rek nga daal di faatu fa yàllaaw, ñu toog naan waaw moom kay aka baaxoon. Saneex Samb mi décoré leen ko, jox leen ko médaille. Nee naa la médaille boobu Waly wuti woon te ñu naan amu ko, wutal leen ko ko ndax mérito na ko. Saneex Samb, Alaaji Saneex Samb, nit ku baax la, nit ku mun li muy def, nit koo xam ne milieu théâtral bii mën na cee ubbi école di jàngale. Ndax nee naa la nit la ngay def boo koy def te am ci fulla ak fayda. Waaye yow nekk ab théâtre kat, fu ñu ñëwee nga ŋàlleeku naan waaw, wala nga nekk ab woykat, fu ñu nee la woyal rek nga ne ŋàlleet, fu ñu la invité nga dem, fu ñu la invité wul nga dem. Mais gis nga Saneex mii, ku xool ci moom da ngay demaa, parce que am na personnalité, am na dignité, du dem fuñ ko woowul, du lambar lambari ni lambar gaayen. Saneex foo ko gis dañ ko faa woo. Saneex bu defee li muy def ci fulla ak fayda ak personnalité, dem na yoonam. Kii di Saneex, kii di Jojo ak keneen ki xaw ma nan mbay ma jaaga, ma ne la ñetta ñii mën nañoo ubbi école former xale yi, ndax xale yi nag amatuñu personnalité ak dignité de. Xale yi bëgg a dugg ci sëri yi day tax ñu di leen tëddee. Yow da ngay bëgg a dugg ci sëri rek dajeeg ab Samba Surabaale mu naan waaye c'est que c'est-à-dire waaye man kay mun naa la dugal ci sëri yi, ah daal di lay tëddee, wala waaw yow kay mun naa la boole ak Wally Seck, dugg na fii génn na fii, di duul di fen. Ku ci moytuwul xale yu góor yi ñu naan mën nañ laa dugal ci sëreek, mun nañ laa booleeg Wally Seck ak mën ngaa gis Wally Seck ak mën ngaa gis Youssou Ndour ak di fen. Fen rek lañ fi nekkee, fen. Am leen fulla am fayda. Gis nga àddina lu la fulla ak fayda mayul dëkk nga perteen. Ki am ba nga koy ñee boo fukkisee ci sa liggéey, jàppa sa njàmbur, am fulla ak fayda, da ngay mel ni moom. Fukkis leen, gëm seen bopp. Saneex dafa wax lu am solo ba muy nekk ci théâtre bii, bu doon bu génnee xale yi naan ka kaay see ci sa liggéey, jàppa sa njàmbur, am fulla ak fayda, da ngay mel ni moom. Fukkis leen, gëm seen bopp. Saneex dafa wax lu am solo ba muy nekk ci théâtre bii, bu doon bu génnee xale yi naan ka kaay jouer ñu fii, muy def ay yëfu ñàkk fayda, bu boobaa du yegg si fii, du nekk un grand monsieur. Saneex ku ko xam-xam ko ca ba muy photo wu sol garambu ba yàgg nag, yàgg nekk ci théâtre bi, musu cee def lu ñaaw, mosta débordé. Ñëpp a ko nawloo, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko fonk, ndax lan? Am fullaam ak faydaam rek la kon ñëpp nawee. Respectez nous te ngeen bàyyi jéegu huile j'adore bi mu sëy sëyam. Yéen ñiy wax ci sëyam ñëpp, ku ci nekk am nga sa problème ak sa sawfar, mbaa nga am kook sa jëkkër ne pata patiiral jël problème mu jàmbur daal di cey di yàbbi yéey ba sa gémmiñ fuur. Am na ci ñoo xam ne man dañ leen cee saaga nday, saaga nday yoo xam ne jéeg ba ca Europe Daa jàpp moroomu jéegam. Man de saaga nday yooyu maa ngi koy doog a dégg ci àddina. Sa nangam taani nangam nooy am na saaga yu ñaaw. Ay waay, dee leen seet ci weeru koor wi, saaga yi nay rafet, dee leen ko harmoniser tuuti mu rafet. En tout cas yow de, xaw ma loo waxal jéeg ba ca Allemagne, waaye dootoo ko defati. Ma ne ko jéeg ba ca Allemagne, xaw ma loo ko waxal, waaye dootoo ko defati. Saaga na ko ndey, saaga ndey yu ñaaw yoo xamante ne ba pare dëjjaat ko ci ab anam. Xaw ma daa wàcc ànd ba, xaw ma daal, waaye dëjjaat na ko sa ànd ba de, ne ko toogal ci sa ànd. Am na nit ñoo xam ne boo fexee ba cof leen, buñ la jàppee ba bàyyi la, ba këccat këccatee la, di la dogg doggee ak di la tong-tongee, nga xam ne Yàllaay buur kay tey karim. Ay waay, dee leen xool ci borom bët bu rëy bii. Chaque jour ñu tooñ ko, mu baal, mu baal ñu. Bu leen seenam nawle tooñatee, baal leen ko te Yàlla tax. Ku jekku da ngay baale de, moo tax Yàlla di ñu baal de. Ah, man de yi saaga yu ñaaw moom, wax dëgg xalaatuma woon ne nit mën na kaa saaga de, di dagg fa mu gën a ñaawee, mel ni ku yor sa paaka ak fourchette daal di dagg. Ah, waaye nag yooyu tàmm ngeen ko, yooyu moom seen yëfa. Ma ne ko yooyu tàmm ngeen ko, seen yëfa, yàgg na ci yéen. Yéen moom noonu ngeen di dundee moom. Yéen moom seen yëfa moom, ay saaga ndey ak xasante moom, wax dëgg fa Yàlla moom xàmmee nañ leen ko, seen yëfa. Comme nag yéen a nekk ca seen Europe di saaga wante ay ndey, lijjanti leen ko seen bopp. Waaye jéegu jéeg bii damaa bëgg ngeen bàyyi ko, ndax moom palmarèsam sax rafet na nag, wax dëgg fa Yàlla. Palmarèsam rafet na de, waaye ci am na ci ñi ñoo xamante ne ni seen palmarès baaxul, rafetul. Ñu ne ñoom ñooy plaidel jéeg bi ak di dugg ci histoire bi di wax. Buñ nee leen wax leen nag, lan ngeen di war a wax, lan ngeen di wax? Buñ nee leen wax leen, bàyyi leen nit ñi ñu sëy seen néegu sëy. Sëy yi bëri na ñu ñoo xam ne dañu leen di xabtal, ñii ñu di leen yóbbu ci sëriñ, ñii duñu bëgg ñu ànd ak seen jëkkër yi ci jàmm ak salaam. Da ngay xabtal nit muy xuloog jëkkëram te doo xam loo def nit ki. Jëkkëram ñëw mu mel ni ku ñu tàngal saaf suuf ba mu kii teg ko ca xol ba di bax baxi. Bàyyi leen xabtal yi ngeen di def nit ñi. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am doy na waar.